Ginnaaw xew-xew boobu, Xar Yàlla daldi ànd ak gayndeem gi wéyal aw yoonam. Léegi nag bi dafa soppaliku gaynde, ponkalum gaynde. Xar Yàlla ngi dox, gaynde ga ne ci wetam. Mu ragalee ko xel moom Xar Yàlla, ñemewul a wax, waaye gis na ne gaynde gi daf koo sauvé benn. Ñaareel bi itam mooy nagam bi mu dese woon te muy wëllëreem moo soppaliku gaynde, rey segg ga. Kon léegi xam na ne gaynde gi partenaire am la, dafa ñëw ngir sauver ko. Waaye lu tax nagam bi soppaliku gaynde jaaxal na ko, te nagam bi guyug woye mbenteng gi waxoon na ko ne ko mooy sa yaay. Yii yépp nag nekk ay question, ay laaj yu samp ci biir boppam. Xaar Yàlla wéyal aw yoonam di dox, gaynde ga ne ca wetam ba mu yàgg, gaynde gi tourné wax ak moom ne ko: "Xaar Yàlla." Xaar Yàlla daal di koy xool, mu ne ko: "Bul tiit, fii mu toll nii génn nga àll Woye Mbenteng, jaar nga ci yoon bi gën a gaaw, mucc nga ci dee ak alkande gi taxawoon ci sa kanam. Santal Yàlla, Yàlla bi ñu dàkkantalee sa tur bi, ndax ab jullit dafa war di xaar Yàlla, Yàlla dina ñëw. Xaar Yàlla mooy nga sabab lu lépp li nga war a def nga def ko, tey xaar Yàlla jox la ci ay résultat. Kuy xaar Yàlla danga koy bàyyi xel waxtu wu nekk. Loolu nag moo tax Yàlla di la booleeg ñu lay xettali waxtu wu nekk. Musiba yu bari ak loraange yu bari ñoo ngi sa kanam, waaye xamal ne man ak guyug Woye Mbenteng gi ñoo ngi ci sa wet." Ba mu waxee loolu, Xaar Yàlla ne ko: "Guyug Woye Mbenteng gi nga wax, guy gi ma yaakaar ne musiba la ngir lor ma, lan moo tax guy gi war a nekk sama wet di ma jàppale, ak lan laa seq guy gi?" Gaynde gi tontu ko ne ko: "Xam nga bu baax ne man maay sa nag wi, man maay sa nag wi nga àndaloon, man maay sa xaritu yaay bi, man maa wëlbatiku nekk sa yaay, taxaw sa taxawaayu yaay. Tey jii nag maa soppalikuwaat nekk gaynde. Kattan gi guy gi moo ko def ci man. Guy gi dafa am kóllëre, dafa am kóllëre. Kóllëre moo tax muy liggéey ak jinne yi. Guy gi mooy garab gi gën a gudd fan ci àll bi, yàgg fi lool, def fi at yu takku. Jinne yi dañ daan ñëw di kerlu ci keram. Bépp sàmmkat bu fi ñëwoon bi mu nekkee xale ngir bëgg a indi say nag wala say jur ñu lekk ay xobam, jinne yi ñoo daan dàq sàmmkat yooyu. Kóllëre googu la guy gi fasante jinne yi ba mu may ko kattan gi tax àllam bi nekk àll dëkkub jinne ba kenn ñi mu fee teg tànkam. Waaye guy gi dafa nekk ku am kóllëre, te ñàkkul ne am na kóllëre gu dox sa digganteeg moom gu tax mu dimbale la. Su lay lor da lay lor benn yoon, waaye su lay xettali da lay xettali benn yoon. Te yow da nga am sansub ñoo xettali la, waaye amoo sansub ñu lay lor. Loolu moo tax guy gi taxaw ci sa wet ngir jàppale la. Man nag dinaa tàqalikoo ak yow ci sama jëmm ji nga may gisee, muy jëmmu gaynde, delluwaat nekkaat nag nga ànd ak man. Bu ma nekkee nag nag doo mën a wax ak man, doo mën a wax ak yow. Te itam dinaa dellu ba ca kër ga. Soo jubee kër ga di nga gis garabu daqaar ga ca yoon wa, di nga fa fekk nag yépp toog fa di la xaar, nga ànd ak ñoom ñibbisi ci sa kër ga. Booy ñëwee ca kër ga, bu la sa bàyyi laajee lu tax nga yàgg, nee ko dama réeroon ci àll bi ndax xaw moon àll Woye Mbenteng. Bu la laajee ndax àgg nga àll Woye Mbenteng, nee ko waaw. Bu la laajee loo fa gis, nee ko dara. Yii nanga ko tontu sa baay. Te nag ya bu leen wax dara, bu leen def dara, bàyyi leen rek nga ànd ak ñoom ba ca kër ga. Waaye nag jàppal ne saa boo jaaxlee ba jaaxle, xamal ne dinga ma gis, te ci melokaanu gaynde gii nga may gisee. Même bu dee nag bi dafa dee, Xamal ne man dinga ma gis. Man dinaa ñëw ci jëmm gaynde ne sa wet di la jàppale. Bul tiit te bul ragal benn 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 yoon. Noona bi ñu woyalee seen yoon ñoom ñaar, gaynde ga ak Xaar Yàlla di dox ba sori, ba jub garabu daqaar ga. Xaar Yàlla daldi jékki-jékki gis ne gaynde ga dafa soppalikuwaat nekk nag. Noona nag Xaar Yàlla xam ne la ko gaynde ga waxoon agsi na. Ñoom ñaar ñu daldi ànd mook nag wi ba fekk yeneen moroomu nagam ya, mu jiital leen def ak rungu ngir fas yéene dellu ca kër ga. Jamono boo xamee ne góor ga moom ma nga jaaxle woon lool, moom mi nga xam ne mooy baayu Xaar Yàlla di góor gi Atumaan. Jamono yooyu ma ngay wax jabar ja ne ko: "Ah, man day Faatu Minaar jaaxle naa, ndax sama doom Xaar Yàlla day ba mu demee ca àllub Woye Mbenteng ba léegi gisatuñu ko. Fi mu ne nii moo ngi bëgg a mat bésub lëmm. Ba mu xëyee dem ba léegi xamuñu fan la nekk. Ndékki fii la ko defee, waaye añ ak ngonal yépp ca àll ba la ko fekk. Ah, man day Faatu Minaar jaaxle naa." Faatu Minaar ne ko: "Dalal sa xel Atumaan, dalal sa xel. Xaar Yàlla magum jëmm la. Àll Woye Mbenteng lu mu ñàng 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 ñàng, ay góor a nga fi dem di ñëw. Kon nag bu fa demee, xamal ne bu fekkee góor la, jàmbaar la, dina ñëw. Loolu rek la, waaye du leneen." Mu ne ko: "Ah, man de ba may Atumaan ba tey mësuma dégg góor gu dem àll Woye Mbenteng ñëwaat. Man de lu ma def loolu lii sax laa xamut. Ay man réccu naa lu tax ma bàyyi sama doom ja mu dem àll Woye Mbenteng." Noona Faatu mi daan ne ko: "Eh Atumaan, bàyyi li ngay def. Waxtaanoon nañ man ak yow ba pare nag, bul yàq waxtaan wi." Tàmbali nag di ko xupp, te boobu paa bi jekku nañ ko ci gàllaaj ba tax na lu ndaw si wax rek bu ci dëgëree rek mu ànd ceeg moom. Paa ba daal di dellu ginnaaw, daal ne ko: "Baax na, dégg naa li nga wax, kon baax na. Lu mën a xew rek yow loo wax ànd naa ci. Bu ñëwee ak bakkan, alhamdulilah, waaye su fekkee faatu na itam, ah, ma xam ne loolu Yàlla dogal, donte ne métti na lool." Nga xam ne paa bi sax àndatul ak sagoom, ndeysaan. Faatu mi daal di ko: "Waaw kay, loolu laa bëgg a dégg. Yow ab jullit nga, te jullit day gëm Yàlla, day nangu ndogalu Yàlla. Lu am rek nga xam ne loolu la." Waaye foofu ñuy waxee, Xar Yàlla daal dina jamaa agsi. Ba mu agsee ak ay nagam, daal di yóbbu nag ya ca gétt ga. Waaye ka nga xam ne mooy paaba moom daal dinay woo doom ca. Booba Faatu Minaar ma nga taxaw na la di leen gis, ànd ak jaaxle lool nag. Baaba ne ko: "Ah, sama doom, man day jaaxle woon naa. Foogoon naa ne dangay faatu, ndax àll Woye Mbenteng kenn du fa dem di ñëwaat, te yow dem nga fa ñëwaat. Ah waay waay, alhamdulilah waay sama doom ja. Ay waay, sama doom ji deewul waay. Ah, nii la, góor nga te jàmbaar nga. Waa lan moo tax nga yàgg nag? Lan moo tax nga yàgg fa?" Noonu Xaar Yàlla ne ko: "Bàyyi, damaa réeroon, damaa réeroon ci àll bi, xaw ma woon yoon bi." Baay ja ne ko: "Mbaa àgg nga àll Woye Mbenteng?" Mu ne ko: "Waa baay, àgg naa fa." Mu ne ko: "Lan moo fa xew nag?" Mu ne ko: "Jàmm rek, dem naa ci jàmm, ñëwaat naa ci jàmm, maa ngi nii." Paa ba nag daal di kontaan, daal di fier ci doomam ji, ndax ba doom jay dem gëmoon na ne bu doom ji demee day sànku, ndax fa mu dem moom mosuñoo gis ko fa dem ñëwaat. Noonu Faatu Minaar ñëw ne ko: "Xaar Yàlla." Xaar Yàlla daal di koy xool. Mu ne ko: "Lan moo tax ma yónni la àll Woye Mbenteng, ngay taxawaalu ci àll bi ba ñëw te demoo àll Woye Mbenteng?" Noona Xaar Yàlla ne ko: "Ahan kay tànta, dem naa àll Woye Mbenteng." Mu ne ko: "Demoo fa, demoo fa, da nga doon wëreelu di taxawaalu. Ana déem ji ma la yónni woon? Déem ja sax ci àll Woye Mbenteng?" Xaar Yàlla daal di génnee déem ya nekk ca biir, ya mu dencoon ca ngafa ga te tibbee woon nga ca àll ba ba muy door a agsi, daal di koy jox tànta ja. Tànta ja ba mu téemee déem ya, xool ko, ñam ko, daal di wax ca xelam ne: "Cey, moo ne wax na dëgg de, màndarga yii lañ ma waxoon ci déemu àll Woye Mbenteng. Kon de dof bi demoon na fa. Hii, est-ce que naka la nit mën a demee àll Woye Mbenteng ñëwaat ak bakkan?
Kii nit la am lu mu doon? Daal di jaaxle nag. Bàjjen ne ko demal ci biir, dellul ci biir nga noppalu. Noonu nag Fatou Minaan nag daal di dem gis muusam ma nag, daal di ne ko:
Ah muus, man jaaxle naa. Waa muus, lii dëgg la, lii dëgg la am lu mu doon? Yow xam nga ne Xaar Yàlla mii day dem na àll way mbentig ba ñëw àndaale dem yóbbu fa ay nagam ba noppi ñëwaat, benn nag manquéwul. Waa loolu nu mën a nekkee muus? Man nag day ku jommiwul, man Fatou Minaar mii jommi naa. Xaar Yàlla Caw mi de xaw ma nit la, xaw ma rab la, xaw ma lu mu doon.
Fatou Minaar, nii laa la ko waxee woon. Neewoon naa la Xaar Yàlla Caw mi du nit, dafa rax. Ba mu nekkee xale ma doon ko jéem a faat ak sama dangaru jaan ja, mu jël aw yat dóor ma ko dóor bu foor ci xale bu ndaw. Ci laa xamee ne kii am na lu nekk ci moom. Wax naa la bi ma koy xool dafa mel ni gaynde laa doon gis ci bëtam yi. Yaa ngi door am soxla de. Seen xale bii yéena ko foog nit waaye du nit.
Waaye léegi kon nan la ñuy def ak maam Njuuma ak mission bi mu ñu joxoon? Maam Njuuma nee na woon danañu fekk àll waye mbenteng, danañu fa dimbale ba Xaar Yàlla faatu wala ay nagam loru, bu ñëwee papaam daal di koy bàyyi wala mu génnee ko kër gi. Te man loolu sax li ma gënal, man li ma gënal mooy balaa Xaar Yàlla di am problème, Yàlla na xuloog papaam ba papaam woon ko ginnaaw, nga xam ne bu ëllëgee bu deewee sax yoonu papaam du ca nekk. Fii mu toll nii kat jaaxle naa lool, xaw ma lan moo xew, ndax nag pexe mii laa jàppoon ne mooy benn pexe bu ñu mën a jëfandikoo ngir mën a faat ki nga xam ne moom mooy Xaar Yàlla. Léegi nag nan la ñuy def? Xaar Yàlla kat mucc na, ñëw na ci kër gi àndaale nagam. Léegi àll way mbenteng moom xanaa dem fa daa wóor, daa wóor léegi ak lañu fa waxoon yépp. Léegi nan lañuy def ba dem ci maam Njuuma ngir moom ci boppam mu wax ñu lan moo xew, ndax moom moo ñu joxoon mission bi.
Fatou Minaar, toogal nga déglu, toogal nga déglu bu baax. Fi ñu taxaw nii gëm naa ne maam Njuuma danañu fekk, ndax fii lañu daan fekk. Léegi su fekkee maam Njuuma ñëw na, lu mu wax ñu daal di xam, ndax nag xam naa ne li tax Xaar Yàlla mucc moom maam Njuuma mën na koo xam.
Noonu nag fa ñu taxaw, ngelaw lu ñuul loolu daal leen dikkal, dikkalaat leen, ñoom ñu daal di daanu, ñoom ñëpp daal di nelaw, xippee ca bërëb ba nga xam ne fa la maam Njuuma nekk. Noonu nag la maam Njuuma daal di wax ak ñoom.
Yéen daal jaaxal ngeen ma. Lan moo tax waxoo leen ma lépp li xew? Dafa am lu ma mën a xam ak lu ma mënul xam. Yéen, Xaar Yàlla ci boppam dafa mucc ndax dafa xam secret yépp. Kan moo ko war a wax secret yi? Yow Fatou Minaar, mbaa du da ngay mat jëf? Xaar Yàlla Caw dafa dem ca àll ba, xam yoon wépp, garab yi luñ ko wax mu tontu leen. Ba mu demee guy gooye mbenteng ga, dafa xeex ak guy gi. Laaj naa guy gi, guy gi nee na dafa ñëw xeex ak moom. Guy gi nee na Xaar Yàlla dafa xam laaj yépp te dafa am fit. Dafa mel ni dañ koo digal ne ko soo demee bu guy gi waxee yow bul tiit. Foofu tiitaange rek mooy faiblesse bi nit mën a am ba tax bu ñuy jaar ci kawam jàll. Te Xaar Yàlla ragalul dara, dafa am fit. Loolu nag benn ci ñaar yi mooy am, mooy yow yaa xam sunu secret, war ñu dem wax ko Xaar Yàlla, mel ni ku ànd ak ñun fekk àndoo ak ñun, ndax li mu nekk sa doomu jëkkër, wala nga ànd ak ñun te fekk sa jëkkër ci boppam, moom ci boppam moo xam secret yi wax ko doomam, ndax moom mu xam secret yi lu mën a nekk la, ndax tumaanay maamam te xam nga suñu diggante ak tumaane. Léegi nag damaa bëgg a xam yow lan moo xew, lan moo tax Xaar Yàlla xam li mu war xam yépp, lan moo tax loolu am.
Maam Njuuma, waatal naa la ci sama bakkan ne Xaar Yàlla waxuma ko dara. Man dama doon séentu ak deewam mu ñibbisiwaat ci kër gi. Li nga wax daal lenn moo mën a nekk mooy baayam ci boppam laa ragal ne moo komploog moom xam li xew, ndax baayam bi Xaar Yàlla yéexee ñëw dafa doon jaaxle di inquiété wu. Bi ma ko nappee nag laa gis ne dellu na ginnaaw.
Liñ ko def moom jàpp na, ndax léegi lu ma wax mu ci dëggee dina ci ànd ak man, lu ma wax rek te dëggu ci dina ci ànd ak man. Moo tax mu bàyyi xaar Yàlla la mu dem àll woye mbenteng. Waaye man duma la war mukk, maam Njuuma, ndax yaay sama maam. Lenn kay laa xam mooy baayam ci boppam laa gëm ne moo koy may doole.
Yow mi nekk bitim réew, bëgg ay këyit wala permis ak yu nu mel, sa coono jeex na. Dawal seeti Serigne Cheikh Jamil. Mbir yu nu mel, Yàlla may na ko ci xam-xam lool. Yow mi yàgg dem ci ay sëriñ di ñaanlu te amoo ci ay résultat, yow moomu la soxla ngir wan la ne xam-xam du làmbatu, xam-xam lu am la. Ba tax na seet ak listixaar moom, ñëpp mànkoo nañ ne amu ci morom. Dalay wax ngay dégg di gisal sa bopp. Te it nag mooy neexal kër yi, ndax li jëm ci wàllu kàttan ci biir néegu sëy amu ci morom. Ndaw lu bëgg a takk soxna te wóoluwul boppam, ak ku am soxna te mënalu ko dara, ak ku jàpp ne da ngaa tëlee te judduwaale woo ko, dawal seeti Serigne Cheikh Jamil. Ay résultats yu gaaw te wóor la ci am. Li jëm ci wàllu nopp moom amu ci borom, jàmbaar la ci lool. Yow mi am jafe-jafe ak sa borom kër wala sa soxna ba seen sëy nar a yàqu, gaaw na ci lool, boole seeni xol ba ngeen bëggante bëggante bu jéggi dayoo. Serigne Cheikh Jamil nag du noobal koo xam ne foo moo ko tax a jóg, koo xam ne da ngaa bëgg a noob nit ki ngir mu bëgg la topp la nga di ko foowee, déedéet. Moom kay da nga koy takk wala nga pare ngir sëy ak moom te Yàlla rek tax. Yow mi cat sonal, sa wërsëg tëju, nga bëgg ay càngatu ubbeeku, gaawal jokkoo ak moom ci numéro téléphone bi: 71 054 66 90, 71 054 66 90. Ak Serigne Cheikh Jamil, seen aajo yëpp day faju.
Léegi nag maam Njuuma, comme baayam moo koy may doole, li ma xalaat mooy ndax duñu lijjanti mbirum baayam? Waaw, ndax duñu jéem a faat góor gi benn yoon noppalu? Ndax bu góor gi faatoo, xaar Yàlla ci boppam, même bu dee da koy wuuti itam nekk kilifa dëkk bi, dinañ mën a di jëflante ak moom bu ñu ko effacé. Bu ko defee nag daal di effacé li nga xam ne mooy doole dëkk bi, daal di yilif dëkk bi. Loolu da laa xalaat, maam Njuuma, ndax fekk baayam moo ngi dund moom, ah, ragal naa ne xale bi fexeel ko dana jafe, ndax baayam kat bari na lu mu xam, te ins bii su baayam faatuwul moom dina xam lépp. Donte ne baayam faatu moom mu doon na ko la ñuy bañ, waaye jàpp naa ne loolu mooy li gën a set.
Téere ba de waxoon na ko, nee na woon pexem jigéen lu yaatu la. Ba tax yéen léeg-léeg da ngeen am xel yu rëy. Xelum pexe moom jigéen kenn ëpp ko ci doole. Yow de li nga wax, Fatou Minane, dinaa ci ànd ak yow, dinaa ci ànd ak yow, donte ne may sa kilifa, ndax dëgg pusa la, xale dana ko for, mag dana ko for. Góor gi Aatumaan faw mu dee, xaar Yàlla doon ko. Loolu la ñuy bañ, waaye faw mu am. Bu ko defee nag, defe naa ne loolu yi gën a yomb sax. Xaar Yàlla day néew doole, ndax moom kenn lay doon. Bu ko defee, yaakaar naa ay nguur ak yooyu ñoru ko, ndax xaar Yàlla niru moo ko bëgg àdduna. Bu ko defee, bu taxawul benn nguur, dina yomb. Yow mi nga xam ne yaay des ca kër ga ngir tënj baayam, di nga mën a def ay pexe ngir faat ko. Mën naa yomb. Léegi nag faat góor gi kon mooy priorité bi, mooy li ëpp solo la ñu war a def. Loolu moom yaakaar naa lu yomb yomb lay doon. Yow mii di jabaram, war ngaa am pexe, ndax yaa ko jege lool. Wax ñu fan nga mën a jaar góor gi ak lan la gën a bëgg ba ci nga ko mën a jaaree ngir faat ko. Loolu yow mi jabaram, bokk ak moom benn kër, bokk ak moom benn néeg, yaa ñu mën a wax loolu.
Waaw maam Juma, loolu dëgg la. Góor gi Atumaan dafa bëgg laax. Laax moom depuis ma ko xamee xam naa ne daf koo bëgg lool, rawatina laax yi nga xam ne mooy laaxu xorom, mooy laaxu caaxaan nga xam ne amut suukar. Laax yooyu bëgg na ko lool. Bu ma ko defaralee laax bi, su ma ko joxee automatiquement daf koy lekk, rawatina laaxu suba teel. Léegi danga may jox tooke gu gaaw goo xam ne du yéex, gu gën a garaaw gi ma joxoon ka nga xam ne mooy Aana, bi gën a garaaw bi nga joxoon ki nga xam ne moom mooy Aana Fay ba mu dee di yaayu xaar Yàlla. Bu ko gën a garaaw nga may jox ngir ma def ko ci laax bi, góor gi man koo lekk mën a faatu.
Noonu nag bi nga xamee ne Fatou Minar wax na loolu, maam Juma daal di cay ànd ak moom, daal di koy boole muus mi, wax muus mi fan lay jëlee ay tooke, yan garab lay boole, xas mi ak xas mi boole ko def ko mu nekk tooke, mu ñëw jox ko ki nga xam ne mooy Fatou Minar ngir mu togg ab laax def ko ca, Man koo jox ka nga xam ne mooy góor gi Atumaan Caw, ngir góor gi mën a faatu. Noona nag lañu nekkee ca pexe yooyu ngir fas ko yéene matal. Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Xar Yàlla